وموضع الفكرة والتفهم، ومسكن الإرشاد والتعليم، ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi am mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen jotaayu xam-xam bii nga xam ne mi ngi bokk ci jotaay yi nga xam ne mbooloo mi taxaw fii di saytu kàggu gu mag gi di Daaray Kaamil dañ koy faral di amal saa su ne, saa bu ñu tollee ci ay jamono yëngu-yëngu yu am te aju ci yoonu murid wi wala mu aju ci lislaam bi, ñuy taxaw di ca amal ay jotaayu xam-xam yu am solo yoo xam ne jariñ doomi aadama yi lañ ci jublu. Benn ci jotaay yooya nag mu bokk ci jotaayu tey bii nga xam ne suñ jëmm ju xeebu ji lañ ci sàkku ñu am ko, ñu amal ko ñoom. Ñu leen di sant bu baax ci njëlbéen, di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi ñuy amal di liggéey ci wàllu xam-xam, ngir xam gu ñu xamoon ne Sëriñ Tuubaa wàllu xam-xam daf ko yitteel. Di ci sant ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi, di suñu nijaay, di suñu kilifa, Sëriñ Moustapha Hamdi Jatara, ak mbooleem ñi koy jàppale ci barab bi. Di ci sant it suñu mbokk suñu Xuseynu ak suñu Xasan, seen taxawaay bu rafet ak mbooleem ñi ànd ak ñoom ci gox bi yépp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom barkeel suñu liggéey te barkeel seenub liggéey, te mboolem li ñuy liggéey fii yépp di ko yëngu mu doon loo xam ne dañ ci am ngërëmal Yàlla, am ci ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mu nekkoon xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tomb biñ mbokk yi sàkku woon ci ñun ne buñ ñëwee suñu waxtaan yi nañ ko jëmee ngir mu bokk ci waajtaayu bis boobu nga xam ne bisub fàttaliku lenn ci mbindum sëriñ bi la, muy xasida yi. Ñu tànn ay tomb yu fasantikoo di ca waxtaan te lépp luy aju ci mbindum sëriñ bi. Ñun nag dañoo sàkk woon ci ñëw ñun suñu tomb waxtaan wi te ñu jëmee ko ci lu jëm ci rafet rafet ak taar ak melokaan yu rafet yiy feeñ ci mbindum sëriñ bi, ci xasida sëriñ bi, maanaam yi nga xam ne nii ay melokaan la yu rafet te taaru lool tey feeñ ci mbindum sëriñ bi, mu topp ci li nga xam ne moo la boroom xam-xam yi rëddoon di ko jàngale. Te loolu lépp mu doon loo xam ne ab bindkat wala ab gëstukat mënu koo ñàkk, surtout nag ndaw lu toll ci jàng. May wax ci njëlbéen ne sëriñ bi mënees naa wax ne ci wàllu mbindam lépp lu boroom xam-xam yi rëdd di ko jàngale ci wàllu adab, al adabul arabi, ci wàllu bind, gis nañ ne sëñ bi daf ko feeñal ci biirum mbindam. Nga xam ne ñiy jàng lu jàll jëm ci wàllu adab, fànn guñ ca soxla buñ demee ci mbindam dañ cay fekk lu doy, surtout nag wàll gii nga xam ne moom lañ fas yéene balaaxa, moom lañ fas yéene jotal, mu jëm ci aju ci fànn gi ñu tax gi gën a yitteel ci wàllu kuy bind, mooy fànn ak balaaxa. Waxtaan wi nag mbokk yi nii lañ ko bëgg a tëralee. Danañ gëstu tuuti, taxaw taxaw ab seetlu bu feeñ ci ne sëñ bi buy bind, moo xam wàllu nasru la muy wesar, moo xam ci wàllu nazm la muy way nos, moo xam ci wàllu shi'r la nga xam ne rabbin wu rafet la boo xam ne day ànd ak yëg-yëg. Benn bu ci ne dañuy gis ne daf cay sàmmonteeg ay mbir yoo xam ne nii borom xam-xam yi dañ ko soxla lool ci wàllu bind. Ndax bind moo xam ci ñetti anam yi ma ko wax, te anam gu ne am lum làmboo, anam ak nasru, Nasr googu mën naa nekk an nasrul fanni, mën naa nekk ghayrul fanni, wàllu nazm, wàllu sadd ay bayit, mën na aju ci wàllu nazm nga xam ne lañ cey soxla léeg-léeg message lay doon boo xam ne da nga koy jàllale ci biir société bi, xaj na yëg lu jëm ci wàllu yëg-yëg du ko laal. Mën naa nekk wàllu shi'r nga xam ne moom ki koy jàng day am lu muy yëg, dafa am ay wàll yoo xam ne nii ci lay jëm. Benn bu ci ne ci wàll yii dafa am ay mbir yu mu ràññi ko. Yooyee nag wàll gii ñuy waxtaane tey daf ca bokk, mooy kiy jàng yëg ne kii muy liiral li muy jàng dëgg-dëgg kaadar la ci fànn gi muy binde. Loolu nag dafa feeñ lool ci mbindum sëñ bi, moo tax mu ne karaamati xattu yadi, loolu day feeñ lool ci mbindam. Looloo tax waxtaan wi bokk na ci li nga xam ne danañ ci xuus, mooy sëñ bi buy bind wa fànn gi muy bind ni mu koy tànnalee ay tàmbalikaay yu rafet, maanaam tàmbalikaay yu rafet yoo xam ne xusnu ixtiyaaril matalia day feeñ lool ci mbindum sëriñ bi. Wàllu googu danañ ci ñëw, nga xam ne fànn gu muy bindee rek ci njëlbeen dana la wan fa mu jëm doonte tàmbalee gu ca. Loolu day feeñ ci mbindum sëriñ bi. Waaye itam nag liñ baaxoon a xam ñaare ci bindkat li ci ëpp dañ ci daan toog topp yoon wa arab ya daan topp ci wàllu njëlbeenu tàmbali, di toog ci kaw ay gent di xasal wala di jooy ay nit yu fa nekkoon. Te loolu boo ko jëlee lu mel ne que ci téere yu njëkk ya, boo demee ci biir njëlbeenu Shu'ara, Imrul Qays da ko daan faral di def. Waaye itam boo demee ci téere yu booy wàcc ci même ci borom xam-xam yi diine yi dañ koy faral di def, comme boo demee ci njëlbeenu Burdu maa ngi ko cay faral di def. Loolu lépp ama zajta ni mu ko waxee ci ñu ngi koy njëlbeenu Burdu, amin ama zajta damaan, mi mu ko waxee ci njëlbeenu Burdu sax, mooy ndax da ngay jooy ngir fàttaliku ay àndandoo yoo xam ne nii dañ fee nekkoon ci barab bi ba bàyyi ko fi, ngay jooy ba mujj di jooy ay ronkoñ, ronkoñ yoo xam daa mujj di ànd ak deret, ndax da ngay jooy ci barab boo xam ne yaa ngi fay fàttaliku ay àndandoo yoo xam ne dañoo nekkoon ci barab bi, ngay jooy di jooy ba mujj di fàttalikoo jooy yu ngay jooy mu mujj jaxasoo ak deret joo xam ne nii mi ngi ànd ak deret. Waaw, kooku kon mi ngi toog ci barab di jooy ay àndandoo yoo xam ne dañu fa nekkoon. Noonu nga koy toppee di wéy ba ci bari na ci ay bindkat yoo xam ne boo demee da ngay fekk seen njëlbéenu bind dañuy fàttaliku ay nit yu toogoon ci barab, maanaam yu fa nekkoon dëkkoon fa, ñu leen fàttaliku di jooy. Loolu nag sëñ bi bu ñëwee namat boobu daf ko teg nee moom, ndax loolu tax ñoo jóg jël namat bu bees boo xam ne day feeñ ci mbindam. Waaye itam nag kuy bind li ngay bind muy tarjama sa yëg-yëg ak sa manhaj daf cee baax. Loolu nag dañuy gis ci mbirum bi ay xasidaam toujours li muy bind baat yim ciy indi dafay tarjama, dafay wane maanaa jubluwaayam ak manhajam. Loolu daa baax ndax kooku doo tromper kenn. Bindkat buy bind te bi bind gëmu ko mën naa tromper mbooloo. Léegi daa bokk ci baax baax yi kii bind nag fànn gi muy bind mu ci indi luy tegtale ne moom mii kat manhajam fii la. Loolu daf cee feeñ lool ci wàllu bind, day feeñ ci mbindum sëriñ bi. Boo xusee nu noonu ngay gis ci même buy bind it baat yi muy indi fànn gu ci ne daf koy tànnal ay baatam. Buy taalif ci wàllu xam-xam day jëfandikoo yépp, dama koy tudd nii waaye dama koy leeral insha allah, damay tudd rek ni nga xamee ne noonu la waxtaan wi war a fas yéene tëdde. Dafay tànn buy bind ci wàllu xam-xam dafay tànn kalimaatul ulama, buy bind ci wàllu adab nag dafay indi kalimaatul udaba, du ko jaxase. Loolu day feeñ ci wàllu mbindam. Boo jëmee ci wàllu wasnu, buy wasnu it baxru yi muy jëfandikoo mooy baxru yi gën a siiw ci baxru yi. Loolu it day feeñ ci biir mbindam. Waaye ci biir baxru it dafay tanawu ci xawaafi yi, maanaam di xeetale, di indi ak aar guy feeñ ak xereñ guy feeñ ci buy indi wasnu bi. Même ci biir genn xasida sax mu def ci ta'addudul xawaafi, maanaam xaafi bi limu ci biir genn xasida, loolu day feeñ ci biir mbindam.
Waaye itam day feeñ ci biir mbindam li ñuy tuddi maanaam jëmmi iltizaamu, man li ñuy tuddee ci biir mbindam luzum maa la yalzam, maanaam andi loo xam ne ni jombul mënoon na ko bañ a indi ci biir mbind mi, te fekk bu ko indiwutoon du doon dara, te da koy indi sàmmonteeg moom. Loolu day feeñ ci biir mbindam. Noonu nga koy toppee ba bu jëm ci wàllu tashbih, boo jëm ci wàllu isti'aara, waaye boo jëmee ci it wàllu yoo yañ cey jël al laf ak nasru, yooyu yëpp day feeñ ci biir mbindam. Te loolu insha allahu taala buñ jëmee ba ci biir dana gën a leer ci mbindum sëriñ bi. Loolu daal mbokk yi, insha allah moom lañ bëgg a indi ci jotaay bi kemtulaay li ñu ci waxtu yi may. Bu ñu tàmbalee ci njëlbeen mooy xusnu ixtiyaaril matali wa taxallus min namatil mutaqaddimin. Sëriñ bi ci mbindam buy tàmbali rek li ñuy xusnul maanaam istihlaal wala barahatul matla, ci njëlbeen da nga daal di xam fan la jëm, da koy def ci biir mbindam. Loolu dafa am solo lool ci kuy bind. Bind na ko ci, def na ko ci lu bare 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 ci mbindam. Boo jëmee ci lu mel ne que tasawudu sixaar, def na ko ci njëlbeen ahmaduhu wa jaada bit tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Nga daal di xam ne kon téere bi daa jëm ci ñetti fan mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Waaw, wa alihi maa sihaabil muminin al muslimin al kurama al muhsinin. Al muminin moo lay xamal ne buntu imaan mi ngi fi, al muslimin moo lay xamal ne buntu islam mi ngi ci, al muhsinin moo lay xamal ne buntu ihsaan dana ci dugg. Boo demee ci biir masalikul jinaan it dana ko ci wax wa kullu man faasa bi ixlaas. Baatu ixlaas dafa feeñ bu baax a baax ci njëlbéenu bind yi, mu wane ne kon téere bi ci wàllu ixlaas la jëm. Boo demee ci biir téereem bi ñuy wax saadatu tullaab, pour wan la ne téere bi ci wàllu naxwu la jëm, hamdan liman ja'ala fil kalaami an naxwa mithla al milhi fi taami, nga daal di xam ne ko ne téere bi ci wàllu naxwu la jëm. Noonu la koy toppee ci biddam yépp. Kon day tànn matla boo xam ne dafay firndeel wàll gi nga xam ne ci la fas yéene taalif, wàll gi nga xam ne ci la jëm. Waaye itam nag liñ xamoon ma wax ko léegi ci njëlbeenu bindkat yu jiitu woon, ñaare bala ñoo tàmbali di way dañuy indi maanaam ay xasal, maanaam ay waxtaanu jigéen wala toog ci gent di jooy ay soppe, day faral di am. Loolu day feeñ ci seen bind bu baax a baax. Sëriñ bi nag moom ci mbindam dafa ñëw daal di wax ne moom dafa bàyyi fële ci wàllu mbindam lu jëm ci wàllu waxtaanu jigéen ak lu jëm ci wàllu gu mel noonu. Ghayyabtu anzami an taxazuli bi dimanin li mathi xayri rusuli. Ghayyabtu mooy sorel naa, fàddul naa, anzami li may faral di bind, an taxazul du ma dugg ci wàllu xasal. Ghayyabtu anzami an taxazuli bi dimanin, di jëm ci wàllu xasal, di waxtaan lu jëm ci wàllu toog ci gent di fàttaliku ay soppeek yu mel noonu, loolu sorel naa ko samay way li matti xayri rusuli, ngir fa tagg ngeen di mi def sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom nee na ci wàllu xasal ak yu jëm ci noonu yooyu daf koo sorel ci mbindam. Loolu mi ngi ko indi ci diiwaanu saadatil muridin. Boo demee ci kanamit am na fu mu bind ne jaawartu rabbi jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliyaa fa sanadi. Waaw, loolu it wax na ne dëkkaale nag sama borom bu tedd bii nga xam moo ma ñoŋalal, moo ma aaral sama xalima ci dara ji ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ci caaxaan yu jëm ci al aliya wa sanad. Ko xam wàllu ash-shi'rul jahili xam nga ne ba ñaari baat yu dafay tarjama, dafay firndeel xasida gi nga xam ne moom la Naabixatu Subyaani tàmbalee mu àllaqam aqat alayha wa taala saliful amadi abadi bu xasidaam googu nga xam ne da ciy xasal di ci xasal Naabixa. Dañuy wax ne ci wàllu bind moom xasalam dafa xóot, xasalam dafa xóot. Kon mi ngi junj rek ci xasal yi nga xam ne moom lay far, ndax Naabixa xam nañu li ëpp ci xasidaam da ciy daw Noomaan, ndax dafa woyoon jabari buur bi façon wayin woo xam ne la mu wax ca biir xasida ga dañ ko tuumaal diggante me jabar ba Noomaan di ko dàq. Li ëpp ci ay xasidaam daf ci daw Noomaan, daf ci daw Noomaan. Moom lay wax ci xasidaam fa bittu ka anni saawarat ni dailatun min ar-ruqs fi an yabiha summu naqi'u, ba far ñuy tuddee laylatun ma génn guddi gu metti dañ koy tuddee laylatun nabighiya.
Mooy xasida gu mu tudde al mutajarrida. Léegi nag sëñ bi ñaari bayit baat yi mu ne fal aliyaa wa samadi gugu da ciy tudd, da ciy junjuñ bayitam bi nga xam ne moo njëkk ci muallaqam bi. Kon nga xam ne moom la mi ngi làmboon ay bayit yu siiw yoo xam ne dañ koy faral di jàng: waqa yisil jinna inni qad asintu lahum yabnoona tadmur rabbi supaahi wal amadi. Loolu xasida ak naabixa la. Kon naabixatu zubiyaani la muy feeñal ci biir xasida bi ci ay xasala yu mel noonu, sëriñ bi nee na suñ borom moo aar xalimaam ba du dugg ci yooyu. Jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliyaai fa sanadi. Kon daal gis nañu ne sëñ bi ci boppam ci wàllu mbindam daf ko soril lu jëm ci wàllu xasal. Mënees naa wax ne li mu bind bari na lool, waaye naadiran ma tara lahu qasidatan qawiyatan fil xasal. Néewaana nga gisal ko xasida goo xam ne daf caa def xasal bu dëgër këcc, loolu bariw ci. Bu amee sax mënees na gis, man daal li ma gis xëj na jumbul ñaari xasida boo xam ne nii xëj na njëlbeen nga da nga ko ca gis moom. Gi ci njëkk mooy Hammat Suleyma. Hammat Suleyma moom xaw na caa laal tuuti, waaye nag boo ko comparé li mu bind ni mu baree, da ngay daal di xam ne duggul ci xasal. Mi ngi wax Hammat Suleyma bi sarfi an maziyaati kayma taquuda zimaami li raziyaati. Waaw, abdat li tastaada qalbi xusna bahjatiha wa wajjahat lil hadaya bil mabarraati lil mabarraati amsat tutayibu qalbi nafsi fi kay amila laha wa xaawalat mayla qalbi lil hadiyaati. Moom boo xoolee njëlbeen gi mi ngi ciy laal wàllu xasal, waaye loolu bariwul. Geneen xasida gi ci des moom la naan ali dikri layla isna atka bi manzilin an nafsu xaazat fihi kulla muammali ma muni al jufuunu min aw mana al jufuuna min al kara wa abayta an tu'ti al jawaaba wa sirta misla muhammali. Kon xëj na ñaari xasida yi daal lañ gis ne xëj na cee laal na ci wàllu xasal, waaye bu weesoo ñaari xasida yi xëj na luñ koy gisal ci wàllu xasal du bari. Su ko defee kon moom bi mu ñëwee rek yemul rek ci rafet jël tàmbalikaay bu rafet, waaye da caa teg ne la arab ya doon faral di miin ci seen bay di toog ci kaw jant di way di jooy ay soppe wala di tudd wàllu jigéen ak xasal, loolu moom daf koo soril ay wayam. Ghayyabtu anzami an taxazuli bi dimanin limati xayri rusuli. Moom sax far au lieu kon mu toog ci kaw ab gent di jooy ay soppe, bal daf doon jooy salafu saalih. Dafa soppi jooy ya jëm ci jooy gaa yu baax yi. Xoqal bukaawu ala saadaati namwaati tabkil aradi alayhim kasamawaati. Mu ne di jooy ay soppe masalan loolu du tus, waaye xoqal bukaaw ña yelloo jooy kay mooy ña yelloo jooy mooy jooy ay sang yoo xam ne dañ fay jóge faatu. Ñooñu nga xam ne tabkil aradi alayhim kasamawaati, maanaam asmaan yeeg suuf yi dañ leen di jooy. Abki alayhim wa arjo fil bukaai gadan ridwaana man fihi gaabu bil xalawaati. Kon maa ngi leen di jooy te yaakaar ci jooy yi ma leen di jooy ni ëllëg yomal xiyaam ngërëmal suñu borom su mi nga xam ne dañoo demoon ba jeex tàkk ci moom. Kon moom ci wàllu jooy sax nag da caa indi yeneen façon jooy yu bokkut ak jooy yi caaxaan, bal moom dafa jël dafa wëlbati jooy yi jëmee ko ci jooy ay soppe yu baax yi nga xam ñoo fi nekkoon te doonoon doon liggéeyal Yàlla. Boo ñëwee ci bu weesoo loolu muy li ñu tuddee abqariyatul ixtiyaar wa tafsil bayna kalimatil ulama wa kalimatil udaba muraatan li muqtadayatil asalib indal udaba. Maanaam borom xam-xam yi adab yi dañoo teg lu tolloog ñetti uslub ci wàllu bind: al uslubul adabi, al uslubul ilmi, al uslubul ilmi al mutaaddib. Nga xam ne léegi day jël ñetti wàll. Al uslubul adabi kooku moom te luñ ko bindee baat ya ngi cay fekk du doon baat yu woyof, du doon baat yu woyof, baat yu dëgër lay doon, baat yu jafe lay doon. Boo demee ci al uslubul ilmi nag baat ya nga fay fekk moom baat yu yomb lay doon, ndax xam-xam moo ko tax a jóg. Boo gisee ki ci mënees na cee jël sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu nekk ngeen ji misaal ba muy bind leetar Najaasi, baat yam jëfandikoo ca leetar ba xam ne Najaasi du nu ponkal ci wàllu arab, baat yam jëfandikoo baat yu yomb la yoo xam ne daanaka dafa yomb a xam. Aslim taslam, jëfandikoo baat yu yomb. Waaye ba muy bind leetar Ukaydar nga xam ne ponkal la, daahiya la ci al adabul Arabi, baat yam jëfandikoo ci leetar ba yu ci ëpp da ngay xool dictionnaire door koo xam. Kon li kulli maqaamin maqaal wa li kulli qawmin xaal.
Xaatibi nas ala qadri uqulihim, booy waxanteeg nit ñi dangay waxante kenn ku ne ci niveau ba mu toll. Loolu daa feeñ ci mbindum sëñ bi. Sëñ bi buy jëfandiku, buy bind, dafay tànn baati anam gu muy bindee, ndax dañuy wax ne ash-sha'iru rassam mislu rassam, maanaam waykat bi dafa mel ne kuy dessiner, nga xam ne léegi sóora bi mu bëgg a indi faw day jël ay jumtuwaay yoo xam ne dana ko jox sóora ba mu soxla. Waykat bi it bu fekkee ne dafay way, daf koy tànnal ay baat yu dëppoog fànn ga nga xam ne ci lay taalif, ci lay binde. Kon sëñ bi ci biir waayam dafay séparer diggante kalimatul ulama ci wàllu buy taalif ci wàllu xam-xam ak kalimatul udaba buy taalif ci ash-shi'rul Arabi. Boo jëlee téere xam-xam yi mu bind yépp, doo ca fekk kalimatul udaba. Téere xam-xam yépp daa yomb, daa yomb lool, maanaam kalimatul ulama nga fay fekk, baat yu yomba yomb. Manees naa wax ne li muy bind ci wàllu xam-xam li muy bari bari, xëy na man li ma gis la ñaari baat la yoo xam laa fa gis, yoo xam ne xëy na adib bi buy bind léeg-léeg baat rëcc boo xam ne ni man naa ñëw te xëy na dafa ñëw afwan boo loolu, te ñaari baat yu xëy na maa ngi ko gis ci téereem bi ñuy wax, te téere bu sax ñaari baat yi ki koy téere bi mu nekk kiy jàng xaw naa sori ci wàllu xam-xam tuuti, mooy téere bi ñuy wax Mawaahibul Quddus. Mawaahibul Quddus indi na ci ñaari baat yoo xam ne moom mënees naa wax ne ci kalimatul udaba la bokk, mooy li ñu tuddee biir zawna, nga xam ne mooy ay gaa yi di ko tuddee fasu par, xeet la ci xeeti fas yi, wala karkadaan. Karkadaan baat la bu jafe-jafe, am ñu koy firee ngaaka, waaye la kulli xaat baat la boo xam ne day fektale aw rabu àll wu Yàlla bind tam doon rabu rëy rëy ngande. Su ko defee ñaari baat yi moom xëy na boo ca weesoo dana jafe nga gisaat baat yu jafe ci mbindum sëriñ bi ci ku dégg arab te xam ko. Kon day rafet nu muy tànnee ay baat ngir thème yam soxla. Buy jëm ci wàllu xam-xam, message la yu muy lancé, aajuwut baat yu jafe, kon daf koy tànnal baat yu yomb. Waaye nag buy bind ci wàllu al adab, kooku moom kutubuhu ash-shi'riyyatu fil adab moom, kooku nag moom dañ cay fekk baat yoo xam ne du doon baat yu yomb, baat yu jafe-jafe lay doon. Moo xam bépp xarat ci axraat shi'riya yi, bépp xarat ci axraat shi'riya yi bu cay bind, baat yi muy jëfandikoo day doon baat yoo xam baat yu dëgër lay doon. Jëlal lu mel ne muqaddamatul amdah. Muqaddamatul amdah, baabul xaa wa za, bunt bi muy jëfandikoo, buntu xaa ak saa, wala bunt yépp sax ma nees na wax ne da nga fay fekk baat yoo xam ne rarement ay at na xoog yu mel noonu, nga xam ne moom daanaka ban la ko wala pour ñu firi la ko faaw nga xooli dictionnaire. Loolu lu ko waral, kooku dafay bind ci wàllu adab, daa am ñu tax muy bind. Fi ne ni boo gisee sax, te loolu nag dafa baax ci bindkat. Boo xoolee diwaanu naar yi, li tax mu jafe mooy dañ ko teg place moom sëñ bi, xam nañ ne daa la ci wàllu adab, ñu waxante moom ci langage bi mu tollool. Moo tax diwaanu naar yi xasida ya ca rot xasida yu jafe-jafe lay doon, baat yi nga ci fekk daanaka baat dictionnaire. Boo jëmee ci diwaanu almashari it, ci Ibrahima Diop almashari, baat ya nga cay fekk yépp baat yu dëgër këcc lay doon. Am na benn xasida goo xam ne baatu ajoos bi ca xasida gi répété wu na ca lu tolloog daanaka mënees na wax ne lu ëpp ñeent yu xaw a jege fanweeri yoon, te benn baat bokku ci ak moroom ji lu muy firi. Loolu la ñuy tuddee waxanteeg nit ci niveau bi mu tollool. Kon ñoom Cheikh muy Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wala diwaanu shu'ara al mauritaniyin wala diwaanu shu'ara al sénégaliyin, bu ñu jëfandikoo ci seeni xasida ay baat yu jafe, dañoo teg sëñ bi palaasam, masam dañ ko jox worma, wormal ko, moo tax ñuy waxanteeg moom ci fànn gu. Kon sëriñ bi bi muy bind ci wàllu ëdëb, baat yi mu jëfandikoo baat yu jafe lay doon. Gis nga ci jàngal muqaddamatul amdah, même jàngal Jazbul Xuloob. Jazbul Xuloob léeg-léeg baat ay mukalsam wala mu yekkoon mukalsama, kalsam du jage, doo jékki-jékki xam ko. Waaw, yooyu moom ay baat la yoo xam ne faw da ngay gëstu ñu door ko xam. Kon sëriñ bi dafa rafet nu muy tànnee ay baat ci buy bind. Loolu it dafay feeñal rafetaayu mbindam. Boroom xam-xam yi ci wàllu baxru, baxru mooy rythme bi nga xam ne ci la sha'ir bi teg ay wayam. Dañu indi fukki baxru boo toppee Xalil mi nga xam ne moo sos arut, ak fukki baxru juróom boo toppee, wala fukki boo toppee fukki baxru juróom boo toppee Xalil, wala fukki baxru juróom benn boo toppee Axfas mi nga xam ne dongoob Xalil la. Baxru yooyu nag ba ca gën a siiw ñetti baxru la, mooy basiit ak tawil ak kaamil. Moom la Xaadima Jaxate Kala waxoon ci mu bayyinul iskaalam ba: wa ashharul buxuuri yaada saailu tawiluha basituha wal kaamilu. Léegi nag basiit ak tawil ak kaamil yi gën a siiw ci baxrul arab, ci buxuurul arab, sëriñ bi buy bind am mbindam ci ñett li ëpp ci siiw, li si gën a siiw ci shi'ru bi mu jëfandikoo, da ko wayee ci ñetti baxru yooyu.
Xëy na bu fekkee ne wàllu xam-xam la moom, baxru rajas moo ci gën a siiw ak salawaat yi, julli ci yonent bi salaam, baxru rajas moo ci gën a siiw. Waaye boo weesoo wàllu xam-xam ak wàllu salawaat yi, bu dee shi'r dëgg-dëgg, li ci ëpp ci wàllu kii ba ñetti baxru yi gën a siiw la jëfandikoo. Boo jëlee lu mel ne miimiya, alqalbu minniya fii dal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima, kooku mi ngi ko way ci baxru basit, mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun. Boo jëlee lu mel ne midaadi midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma kama zaxzaxa sheytaana wal jahla wal ghamma, mi ngi ko way ci baxru tawil, nga xam ne faulun mafailun faulun mafailu faulun mafailun faulun mafailu. Boo jëlee lu mel ne que yaa jumlatan yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, mi ngi ko way ci baxru kaamil, mutafailun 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 mutafailu. Kon baxru yi gën a siiw ci baxru arab, li feeñal rafetaayu wayam, maanaam bindum sëñ bi, li ci ëpp ci li gën a siiw mi ngi ko sukkandikoo ci ñetti baxru yooyu. Waaye ci biir baxru bi it, sëriñ bi buy bind dafay def tanawu fil xawaafi. Léeg-léeg mu waye noo xam ne xëy na arab yi daawuñ ko faral di miin di waye. Jëlal lu mel ne Mawaahibu Naafi'. Mawaahibu Naafi' daf koo way ci arbaatu astur. Xam nga li ñu xamoon ci arab mooy mu am ba bay du am ñaari satr, am ñaari satr. Bu njëkk bi ñu koy tuddee sadru, satru ñaare bi ñu koy tuddee ajisu, loolu lañ miinoon. Waaye nag léeg-léeg moom sëñ bi mu indi mu def tanawu ci.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.